Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, nuyu nañ leen, ziyaara nañ leen, di leen baal waax, di leen baalaax, di leen ñaanal jàmm. Seen mbokk Ali Racine moo fi ñëwoon nag tey pour ñu waxtaanee élection présidentielle yi nga xam ne mooy xew fii nii ci États-Unis. Comme ni ñu ko xamee, Donald Trump ak Kamala Harris, ñoom ñaar ñëpp joxe nañ seen mot de fin. Waaw, joxe nañ ko. Bon, Harris mu ngi ko defee foofu noonu ci Washington DC. Lu toll dañ ne sax li ci gën a grave mooy ñoom bi ñu koy plan, dañoo ok, nañ def 15,000 people, 15 000 personnes. Après ñu ne alright, ñi bëgg a ñëw ëpp, ñu yokk ko ba ay 30 000, ñu bëgg a ñëw, ñu yokkaat ko ba 50 000. Ñu dem nag ba yokk ko lu toll ci 75 000 personnes ñoom ñoo ñëw. Kamala Harris ñëw taxaw, wax fa dëgg joo xam ni indi fa message yu unité, message yu nañu ànd, message yu nañu bu ñu nangu kenn diviser ñu, message yu man li ma leen di waatal mooy man su ma toogee dinaa fexe ba middle class, yéen ñii nga xam ne da ngeen a bëgg kër, mosoo leen am kër, ku ci ne dinaa jël 25 000 dollars jox la. Ku musul am doom, boo amee doom pour la première fois, tax credit bi nga xam dañ la koy jox dina nga toll lu toll ci 3000 wala 4000, dina ko yóbbu ba 6000. Bu dee da nga am business, $15,000 dina ko ñëw jox la ko pour yow sa business nga développé ak lu ni mel, right? Donc tey mu ni loolu moom mooy promesse am. Promesse su tamit Amérique, ku fi ne nga nekk fii dans le choix, dans le ci jàmm et le salaam, you know what I mean? Donc mu doon affaire boo xam bu rafet. Bon, Donald Trump nag defoon na bosam foofu noonu ci Madison Garden. Foofu tamit fu mag la, mais bi mu fa ñëwee tamit dégg nañ lim fa wax, Porto Rico lañ fa attaqué ak lu ni mel. Donc tey ñoom ñaar seen message de fin joxe nañ ko. Mais nag élection, sama gars yi, lépp loo xam ni gars yi dañ ko ciy def ci matière de prédiction, ñi koy prédire di utiliser science, ñoom génn nañ wax. Te benn bi sax bu bees la, kooku nañ ko garder à la fin. Kenn koo xam nag dañ ko respecté, moom mooy Michael Moore. Michael Moore, c'est un grand cinéaste, un producteur, un producteur de film wala de documentaire, te tamit ay sujets yu tabou lay génne di ko jox, di ko table, ay sujet dëgg ak yoon. En 2016, Michael Moore bi coow li kii Hillary, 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 Michael daal di génn daan ne leen: "Déedéet, man mi nga xam ni ci mbedd mi laa dëkk, yore sama caméra di wax ak nit ñi, li may dégg mooy Hillary mii day perte." Ñu wax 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 wax, gars yi mun leen: "Déedéet, Hillary day perte, kii Donald Trump moom mooy gagné." Te exactement noonu la demee. Mais nag ci élection 2024 yi génn na waxee prédiction am ne moom li ko leer ba leer mooy Donald Trump day perte, maanaam Kamala Harris mooy gagné. Am na tamit benn professeur bi ñuy wax Alan Littman, professeur histoire la foofu noonu ci American University ci Washington DC, université bu ma neex, right? Alan Littman depuis 1982, jamonoy Ronald Reagan, dafa doon génn di expliquer nit ñi ak ay prédiction am ci naka élection yi ni muy tëddee. Te prédiction bu mu la jox da nga koy gis, right? Reagan, George W. Senior, George W. Junior, Clinton, right, Barack Obama, Donald Trump, muusu ci juum ci benn. Te moom nee na moom li mu am science la koy doxee, maanaam dafa am 13 caabi, te 13 caabi yooyu noonu, képp ku bëgg ubbi White House bi pour dëkk fa, nekk fa, nekk le président, il faut nga am ci huit. Alan nag nee na moom élection 2024 yi Kamala Harris mooy gagné, right? 2016 loolu la fi defoon tamit, même chose, nee nit ñi Donald Trump de laa gis mooy gagné, ñëpp bañ ko ci, waaye gis nga noonu la demee, right? Toll nañ nag léegi ci jamonoy science, technologie. Ñëpp xam nañ léegi artificial intelligence dafa am doole, dañuy gën a muus de artificial intelligence. Pour la première fois ñoom it dugg nañ ci prédire. Ku laajoon Alexa, Alexa nee na xamul, waaye Chat GPT biñ ko joxee profilu ñaari candidat yépp, artificial intelligence AI nee na Kamala Harris moom mooy gagné. Lii def ay prédiction la. Waaye nag sama gars yi, ci yéen ñan ñoo mën a gént, ñan ñoo mën a def ay seet ak ay xarfa xuufa ak yu ni mel? Lu élection yi wax, man de xawma lu ni mel, right? Science, déglu, gëstu, analyser, nangu, loolu laa fi nekkee. Te boobu ba tey bi ñuy ànd nii, lépp lu ma leen wax rek di ngeen ko gis ci élection yi. Waaw, moo taxit nag gaaw wax bi baaxul, you know what I mean? Mais nag mën nañu demee nag sunu sensation, mën nañu demee sunu feeling. Waaw, nit feeling, góor feeling, jigéen feeling. Sunu sensation li ñuy wax mooy wax nañ ko, waxati ko, Kamala Harris dafay gagné. Te maa ngi leen koy wax gars yi, ñaari état yi na ngeen ma ko toppal, bii di Florida.
Bii di North Carolina, na ngeen ma ko toppal. Te ñi jot a voté so far, ñi jot a voté, bon, CNN dellu na ci ñoo ñëpp ñoo xam ne ñii delloo nañ seen ballot, voté nañ ba pare. CNN laaj la leen ci kii battleground state yi. Pennsylvania la ñu gis ni daal dafa jege ba tey. Wisconsin, Kamala Harris moo nekk aux environs de 58%, right? Nevada, 51% pour Kamala Harris. Gisuñu fenn foo xam daal Donald Trump so far ci ñu jot a ci 57 millions yi jot a voté ba pare, kenn gisuñu fenn foo xam ni Donald Trump moom moo fa gagné gum yet, you know what I mean? Bon, donc c'est ça. Compté guñu nag, mais ku voté ba pare, ñoom mën nañ la laaj question koo voté nga wax, ñu bind jàpp sel, you know what I mean? Bon, léegi li gën a am solo mooy Donald Trump commencé na, waaw, commencé na nag di mer, parce que nee na Pennsylvania gars yi ñu ngi koy sàcc. Loolu di la wax, waaw. Donc tey nag ku mën a fagaru after élection yi, naka la ñuy def ba jàmm am, mu nangu nangu buñ ko dóoree mu dem tëddi. Loolu daal fi mu toll nii pour man moom la ñëpp moom moo tiital nit ñi. Bon, anxiety bi nag am na tamit ba tey, am na ñoo xam ne ba tey bëgguñu dégg prédiction. Li ñu bëgg rek mooy ñu le résultat yaa ngi nii, jeex na, waaw. Bon, mais nag c'est comme ça. Léegi-léegi rek sax laa am ak réunion sunu maire, doon ko laaj affaire yi fu mu toll, organisation. Bon, ñun amuñu problème quoi, mais ñëpp am benn level of anxiety bi, you know what I mean? Yeah. Jàmm, xewal, tawféex. Ku voté, merci. Ku votéegul, defal plan nga voté. Ku mënul voté, xam ko mën a voté, waxal ak moom mu voté. Bu dee da ngay dégg li, yaa ngi Sénégal, yaa ngi Mali, yaa ngi Mauritanie, nga am fi ay mbokk, non, woo leen, nee leen nañu dem voté. Waaw, ku voté, votel, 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 votel futur Afrique. Ku voté aussi, votel sénégalais yi nga xam ne ñu ngi fi amuñu kayit. Te li gën a graaw sax, sama gars yi, lii peut-être beneen vidéo la quoi, nañ ko tapp beneen yoon. Merci beaucoup. Alright, xam naa ba ci kanam incha Allah. Jërë ngeen jëf, jàmm, xewal, tawféex ak sutura ci yow saa su ne. Ok gars yi.